Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet waa association Taxawu Ñu Wéradi TV bay Pape Niang, di njiital association Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax, ñuy def liggéey bu mucc ayib jëmale ko ci suñu mbokk yi nga xamante ni gënuñu leen juddu, gënuñu leen askan, gënuñu leen ndey, gënuñu leen baay, gënuñu leen dara. Amaana suñu Borom moo wàcce ci ñoom tawatu wéradi xel, mu metti lool, ñuy nekk ci mbedd mi di xiif, du ñu lekk, di feebar, du ñu faju, dem ba tilim, du ñu sangu, di dund ci ay jafe-jafe yu doy waar. Tey nag ñu ñëw fii ci bërëb bu sell bii di Touba Mbacké ngir niñ koy defee ci at mu Yàlla sàkk ak bépp dëkk boo xamante ni dëkkub islam la, dëkk boo xamante ni dëkkub diine la. Bu amee xew-xewu diine boo xamante ni am na, association bi dana jóg ci ay propre moyen boppam, jóg ay dajale, ay jàppale, ay ndimbal ba ñu mën a jóg jóg bu am solo, ñëw ci dëkk boobu noonu 7 fan lu jiitu bésub diine bi di xew, ngir képp koo xamante ni am na tawatu wéradi xel, ñu mën koo dem dimbali ko te Yàlla rek tax. Bu ñu demee ba ci bés bu mujj bi nga xamante ni moom la association bi di liggéey, bépp malade mental bu mu jàpp du ko bàyyi mu dem, da koy indi ci dal ba, dalal leen, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, may leen ay garab ñu nelaw, noppalu, ñu di leen bernde, di leen teral ba màggal gi jeex. Bu dee gàmmu noonu, ba bis yooyu noonu jeex, ñu fexe ñi ñu ci identifié, ñu delloo leen seen i mbokk. Ñi nga xamante ni ay inconnu lañ ci, ñu delloowaat leen. Gënaluñu nag, ndax li tax gënaluñu mooy association Taxawu Ñu Wéradi ba léegi dafa amul bërëb boo xamante ni fa lay yóbbu ay malade mental di leen fa denc te Yàlla rek tax. Wax dëgg Yàlla, ñu ñëw fii nag ci bërëb bu sell bii di Touba Mbacké. Yàlla dogal ñu ànd ak association Taxawu Ñu Wéradi, ànd ak ay bonne volonté yoo xamante ni teg nañ ci loxo ñi nga xamante ni ñoo jàpp ci liggéey bi ba mu woyof. Wax dëgg Yàlla, ñëpp xam nañ ni Pape Niang day yëngu ci social. Mu am ay groupe yu jaami Yàlla yi créé ci àdduna bi di jàppale Pape Niang ci liggéey bi Yàlla bi te Yàlla rek tax. Jiital ci ànd Taxawu Ñu Wéradi nekk fële ca diwaanu Cincinnati, Ohio, Serigne Moustapha Kébé nekk fa, Soxna Bintu Diouf nekk fa. Ñu yëkkati 70 000 jébbal ma ko, ni ma: "Sëñ Pape, jënd ko benn balu yëre, solal ko malade mental yi te Yàlla rek tax." Serigne Moustapha, yal na leen Yàlla fay. Groupe bi yàlla na gën a dund. Ngeen di jaayante seen i ñaq, 5 dollars ku ne, weer wu dee wu nekk ngeen di ko dajale. Bépp cas bu Pape Niang am, ngeen daal di ci tàbbal seen ñaq te Yàlla rek tax. Yàlla mi nga xamante ni moo tax ngeen jëf-jëf ju màgg jooju, yal na leen Yàlla fay. Dem ba fële ca groupe Def te Yàlla Tax nekk fële ca diwaanu Michigan. Wax dëgg Yàlla, ki nga xamante ni moom moo di Ndey Tall, ñu gën ko xam ci Ndey Aminata Tall Michigan, ak ki nga xamante ni mooy Yaa Ancu, ñu gën ko xam ci Adja Fatou Seck, ñoom Mama Bolo, ñoom Tabaski Diop, mboolem koo xamante ni mu ngi ci groupe Def te Yàlla rek tax, yëkkati xéewal lu tolloog 435 000 teg ko ci sama loxo, ni ma: "Sëñ Pape, lii jàpp ci malade mental yi, waaye li ci des jàppale ko ñi nga xamante ni ñooy dugg Touba te xiif, amuñu lu ñu lekk, nekk ci autoroute bi, amuñu lu ñu naan. Sëñ Pape, jàppale leen ko te jëm Yàlla rek tax." Maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla sunu Borom, yal na leen Yàlla fay. Di sant bu baax ki nga xamante ni moo di Seydina Mouhamed Amar, l'homme social, l'homme idéal, l'homme parfait. Bu ngeen ñu gisee ak suñuy nataal, bu ngeen ñu gisee ak suñuy déguisement yu rafet, bu ngeen ñu gisee ak suñuy yëre yu rafet di dem ci terrain bi di dimbali malade mental yi, tey ki nga xamante ni moo fa jaar mooy Seydina Mouhamed Amar. Ni ma: "Sëñ Pape, lépp lu association bi di sol ci màggal gi, rawatina ay Lacoste wala ay t-shirt wala ay casquette, man Seydina Mohamed Amar dinaa def sama participation ci màggalu Touba 2022." Moo tax noonu ngeen ko gisee, membre yi ñoom ñëpp ñu sol ko, mu rafet lool. Membre yi sol ko, bu ñu demee ci malade mental du tiit bay daw, parce que ñi muy gis mooy ñoo xamante ni dañoo lewet, laabir, am yërmande, xam ni ci ñoom ñi jëm dimbali leen rek moo leen tax a jóg. Moo tax Seydina Mohamed Amar, yal na la Yàlla sunu Borom fay, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay, yal na Yàlla suturaal la, lépp loo bëgg yal na la ko Yàlla defal. Waaye du ñu fàtte benn yoon waa Fondation Serigne Touba Social. Fondation Serigne Touba Social, ki nga xamante ni moo tax ñu xam Fondation Serigne Touba Social mooy ki nga xamante ni moom mooy Soxna Rama. Soxna Rama, yal na la Yàlla fay. Di sant bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha mi ñu nekkal, mi nekkal waa Fondation Serigne Touba Social fii ci diwaanu Touba Mbacké. Taxawaayam rafet lool. Ay fan yu néew ñu yëkkati lu toll ak 5 tonnu ciment, yónnee ma 350 000, ni ma: "Sëñ Pape, 350 000 yi jàppalee nañ ko malade mental yi ci kër gi nga leen di tabaxal te Yàlla rek tax." Yamuñu ci loolu, ndox mii ngeen.
Ngeen di gis moom Serigne Moustapha mi fi nekkal fondation Serigne Touba social moo ko jaayante ak waa fondation bi, mu rafet lool. Bépp malade bu ko naan, waxtu wam ko naanee la mu ko dàqal ci aw mar, mboolem pepp suuf ya muy jéggi, mboolem jëmmam jooju peppi karaw yu ca sax, lépp yàlla na sunu borom di leen ko fulal ay tuyaaba ki ay yiw, ay ngëneelu àdduna ak alaaxira, ba ëllëg yomal xiyaam àjjana doon seen dëkkuwaay abadan. Yàlla na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay. Ñu ngi xëy nag ci terrain bi ànd ak membre association yi, jàmbaar yi, ànd ak ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla dañoo nekk ñoo xamante ni ce sont des personnes infatigables. Kon nag bàyyi nañu leen ak Yàlla. Di jaajëfal bu baax Baye Mansour Diagne Darmanko bile nekk membre ci association Taxawu ñu Wéradi, waaye nekk président diaspora. Waaye tey sunu teewaay fii ci Touba, buñ mësaan a ñëw, wàllu barkelu yu togg yeeg lekk yeeg naan yi day diis lool ci sunu kaw. Waaye moom Serigne Mansour mu jaayanteeg Yàlla ni xéewal googee yëpp day maa ko jaayante, lépp lu association war a barkeloo fii ci Touba jaayante naa ko, moom ak soxnaam di madame Diagne ak njabootam ak waa këram gu sell googu noonu. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla defal jàmm. Jamono bi may wax ak yéen, ñu ngi noonu di noddu tisbaar ci jullik ajjuma gi. Yàlla na julli yëpp nangu, Yàlla defal ngërmandey Serigne Touba. Ndax kat ñun li ñu tax a ñëw ci dëkkam bu sell bi mooy ñooñee nga xamante ni ñooy ay malade mental, ñu gën leen xam ci ay kilifa, ñii nekk ay wàlliwu, ñii nekk ay xutbu samaan, ñii nekk ay borom jamono, ñii nekk ay secret Yàlla yu sol ay yëre malade mental, fekk na ñoom ñooy contrôler kawnuk suñu borom bi. Mboolem kun ci dajeel, Yàlla na ñu defal tawféex ak taysiir sunu dund gi yëpp, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Association Taxawu ñu Wéradi, c'est la solution des malades mentaux. Jaa ngeen jëf. Li tax nag ñuy def descente en marche bi mooy sunu oto bi dafa lakk joint de classe bi ñuy ñëw ci yoon bi. Jamono bi ma nga fële ca diwaanu Mbàkke, xamuñu dina baaxam du baax. Ñun daal tënku nañ ci Yàlla, tënku nañ ci borom bés bi muy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Te jàpp naa ni muridullahi yi, jàpp naa ni Baye Fallullahi yi, jàpp naa waa kër Serigne Touba yi du ñu seetaan association Taxawu ñu Wéradi di tagga témbe fii ci dëkk bi. Lu ngeen ci am, lu ngeen ci mën, jàpp leen ñu dépanner car bi te jëmmi Yàlla rek tax.